Salaamaaleykum mbokki internautes yi suivre Seneweb, seneweb.com, Seneweb TV. Nous sommes ici aujourd'hui avec benn artiste, benn ndaanaan bu mag bu ñuy wax Bernard Sissa. Ñu gën ko xam ci musique gospel fii ci Afrique, Sénégal ay partout à travers le monde. Jamono ji nag Sénégal ñu amoon benn polémique boo xam ni mu ngi yëngatu ci wàllu dialogue islamo-chrétien, après bi nga xamee ni benn imam tenir na ay propos yoo xam ne sax xaw na blasphémé wala blessé tuuti communauté chrétienne bi. Bernard Sissa nag moom ñu gën ko xam ci fédérateur, gën ko xam ci koo xam ni day yëngatu ci wàllu musique boo xam ni day def unité entre musulmans et chrétiens. Léegi nag moom tak moom lañ seet si woon tey ji fii nii ci studio fii ci Ouest Foire. Ñu ñëw toog waxtaan ak moom gannaaw ba mu ci génnee benn single boo xam ni daf ciy woote jàmm ak salaam entre musulmans ak chrétiens.
Maa ngi fi rek, monsieur Mané, jërëjëf ci ni ngeen ma invité. Di sant Yàlla, di sant aussi waa Seneweb ñi ñëw sama kër, vraiment def ma honneur boobu pour seet si ñuy mën a waxtaan ak askan wi.
Bernard Sissa, ñu ngi lay dalal. Ñu gën la xam ci waykat, nga yëngatu ci wàllu gospel partout à travers le monde, nga fay dem di jouer, def nga ay album yu bare bari. Fan yi ñu weesu mu am benn xew-xew bu fi am, ñu jëmale ko ci wàllu dialogue islamo-chrétien, gannaaw bi benn imam toogee ci benn télé daal di wax ay kàddu yoo xam ni daal waa communauté chrétienne bi rafetlu wuñ ko. Yow nag ngay artiste di yëngatu ci wàllu musique ba pare di fédérer askan wi, di fédérer ci nit ñi entre di def promotion dialogue islamo-chrétien, nga génne ci single bu bees. Ñu bëggoon tuuti rek balaa ñuy dem sax ci xuus ci waxtaan woowu, nga fàttali askan wi sax kan mooy Bernard Sissa.
Jërëjëf ci question bi, ci laaj bi. Voilà, Bernard Sissa mooy Sénégal bi nga xam ne fii la juddoo, yaroo fi Dakar. Donc Dakar waa Dakar mooy sama ville vraiment. Sénégalais et puis di def musique gospel, nga xam ne musique la boo xam ne gën nañ ko ràññee États-Unis ak Europe, ah. Dem na ba Asie sax, am na fa doole. Waaye dëkk yu bëri tamit ci Afrique, Nigéria, Ghana, Afrique du Sud, Kenya, culture musicale boobu la ñu am. Waaye nag fii Sénégal xamaguñ bu baax culture musicale boobu. Donc man may koo xam ne damay biral musique boobu fii ci Sénégal, vraiment di ci représenter Sénégal aussi ci yeneen réew à travers sama carrière. Voilà un peu.
Waaw, Bernard Sissa, nga génne single bu bees di ci woote dialogue islamo-chrétien. En tant que artiste, en tant que leader d'opinion, ñu bëggoon tuuti rek nga dellu si waat ci single bu yees bi nga xam ni génne nga ko jagleel ko askan wi.
Jërëjëf. Li waral ma génne single bi ma tuddee Chrétien musulman, dafa nekk loo xam ne suñu cohabitation la ñuy bëgg a wax foofu, pour xamal nit ñi ne chrétiens yi ak musulmans yi, relation yi ñu am dafa particulière ba nga xam ne yeneen réew ci Afrique wala sax ci àddina bariwul réew yu am chance boobu quoi. Alors boo gisee ma def single bi, c'est suite à loolu ñu dégg noonu, blasphème boobu ñu dégg mu jógee ci Imam Sall. Mu nekk wax bu diis boo xam ne fii ci réew mi dafa woon naa genre wax yooyu ñun dépassé nañ ko quoi. Xalaat bi sax dépassé nañ ko, mais dem ba wax loolu moo lay won ne réew mi bëri na lu nëbbu te feeñul quoi. Alors pour rappeler nit ñi ñun ñooy ñan, Sénégal mooy réew bi nga xam ne benn bopp lañu te waruñu ñu xar ñaar, te dara waruñu mën a xar ñaar. Boo gisee tamit lii imam bi wax dafa garaaw ba nga xam ne réew yi am guerre yu ci bari, religion bokk na liy jaxase askan wala réew. Donc mu nekk point bu sensible boo xam ne mënuma woon toog en tant que porteur d'opinion di seetaan loolu mu jàll, mënuma toog quoi. Il fallait que ma génnee na loo xam ne dina mën a fàttali nit ñi suñuy valeur fii Sénégal, suñuy aada, suñu cosaan. Il faut ñoo xam ne Sénégal loolu dafa bokk ci suñu cosaan. Depuis l'antiquité dañoo tàmm di doxalante, di ànd ensemble. Ñun amuñu xaaj ak seen. Sénégal mooy réew moomu nga xam ne chrétien bi ak musulman yi bu ñu àndee, des fois sax doo leen xàmmee. Man mii di wax ak yow, je suis chrétien, mais samay xarit yi gën a bari Ay musulmans lañu.
C'est des musulmans.
May dund ak ñoom ay relation yu vrai, te ñeneen ak ñeneen ñu ngi koy dund ci réew mi ba nga xam ne defe naa tollatuñu niveau bu baax boobu quoi, di wax lu ñaaw ci musulman yi wala que musulman yi di wax lu ñaaw ci chrétiens yi. Je pense que loolu xajul Sénégal. En fait, imam boobu wax loolu, imam Sall, defe naa warul yem rek ci baalu ak. Xam nga wala la war a def? Dafa war a defaraat digganteem ak chrétiens yi, parce que li mu wax dafay wone ni kii dafa mel ni sax amul relation ak chrétiens yi.
Ah, soo waxee ni dafa war a defaraat digganteem ak chrétiens yi.
Waaw.
Kon day mel ni relation bi war a am entre musulman ak chrétien yàqu na ba pare. Kon imam Moom ci boppam, moom relation bi ak chrétien yàqu na ba pare.
Non, yàquwul sax, mais moom laa wax, moom. Waaw, parce que li mu wax dafa wone lu bari ci ginnaaw. Dafa wone moom gis-gisam ci chrétien yi, xalaatam ci ñoom, mais aussi dafay wone ne sax amul respect ci ñoom, mais amul relation ak ñoom. Te ñun relation moo ñu ëppal loo gis ci àddina.
Kon daal jàpp nga ni daal.
En tout cas man su may ànd ak samay xarit musulman yi, vraiment du ma leen xoolee lu ñu gëm wala lu ñu gëmul. Xam nga la laa gisu ñoom? Ay valeur. Xam nga lu tax? Boo demee tey ci musulman yi, di nga gis ñoo xam ne ñoo gën a ragal Yàlla chrétien yi. Boo demee ci chrétien yi, ñenn ñi di nga gis ñoo xam ñoo gën a ragal ki nga xam yow muy musulman. Ñu gën a ragal Yàlla loolu. Donc ma bëgg a wax foofu ni il faut nit ñi xam ne diine, dimension bu gën a rëy ci jaamu Yàlla, du dem église wala juma wala julli wala woor. Dimension bu gën a rëy ci jaamu Yàlla, xam nga mooy ban?
Mooy lan?
Mbëggeel.
Mbëggeel bu demee nan, par exemple?
Bëgg sa morom ni nga bëggee sa bopp. Maanaam su ma xoolee musulman bi, du ma ko juger ci sama xel. Du ma ko condamner ci sama xol wala ci sama xel. Musulman bi dama koy gisee ni nit, yéene ko li ma yéene sama bopp, bëgg ko ni ma bëggee sama bopp. Loolu Christ sax moo enseigné loolu. Mu ne, ma wax ko ci nasaraan, mu ne: "Tu aimeras ton prochain comme toi-même." Donc ça veut dire que musulman bi da nga ko war a xool ni ngay xoolee sa bopp. Chrétien bi it, musulman bi daf ko war a xool nu muy xoolee boppam. Bu ñu demee ba ku xool sa morom di ko xoolee ci li mu gëm, di ko juger ci li mu gëm rek, mbëggeel amatu fa. Moo tax ma ne mbëggeel mooy dimension bu gën a rëy ci jaamu Yàlla. Moo tax woy bi ma woy, ma tuddee ko chrétien musulman, pour wane lan ni ñun ñëpp, yaa ngi dégg, ci humanité, ci valeur, ci kanamu Yàlla benn lañu.
D'accord, Bernard, c'est vrai que imam bi propos yi mu tenir xaw na blessé ñenn ñi nga xam ni bokk na ci yéen ñi muy.
Man blessé na ma.
Waaw, blessé na la.
Man blessé na ma.
Léegi nag moom taxaw na, jéggalu na ba média bi nga xam ne sax moo véhiculé woon loolu, ñoom it jéggalu nañ. Léegi nag boo waxee ni nag warta yem ci jébbalu kese, bon, kon jàpp naa ne débat bi du fi yem, waaw wala déet?
Waaw, non, en fait li ma bëgg a wax foofu mooy relation bu ñu am fi Sénégal ci musulman yi ak chrétien yemul rek ci wax. Dafa dem ba jéggi wax, nekk ci jëf. Loolo waral sax ñuy demalante. Loolo waral Tabaski, chrétiens yi fees dell këru musulman yi. Loolo waral Noël wala ay Pâques, musulman yi fees dell këru chrétiens yi. Moo lay won ne affaire bi du wax rek, mais respect la ak fonkante, bëggante. Loolu moo lalu fii ñun ci suñu culture Sénégal, ci lu ñu yaree. Ñun Sénégal xamuñu di joxoñ kee naan kii musulman la ak kii chrétien la ak kii dafa bon ak kii dafa baax. Non, ñun on connaît pas ça. Ñun xam la lañu xam: respecter sa morom, di demalante. Loolu moo tax ma ne warul yem rek ci waxam, mais ci jëfam. Mu bàyyi, parce que dégg naa c'était pas la première fois mu wax wax bu ñaaw bu mel noonu.
Ah bon?
Man dama dégg ci net bi ñu wax ni am na beneen plateau bu mu waxoon loolu.
Wax ju ni mel daal.
C'est-à-dire waaw, lu mel noonu. Ne Imam Sall arrêté loolu, mu xam ne ñun chrétiens yi fii Sénégal, on est minoritaire, mais ñun sentiruñu réew mi, wanuñu ñu sentir minoritaire boobu. Yaa ngi dégg? Ñun dans le pays, ñun musuñu am sentiment ne on est minoritaire wala dañu néew doole wala musulman yi dañ ñu bañ. Dégg nga?
Ñun mosuñu am sentiment boobu. Donc ñu mel ni Imam Sall ñooy yee fitna, ñooy yee sentiment yooyu, te c'est pas bon, parce que ñun chrétiens yi ak musulmans yi, musulmans yi ñoo ñu ëpp fuuf ci réew mi, waaye dañu respecté, dañu fonk ci ñun lu ñu gis, te dañu xaj ci réew mi parce que dañu bokk ci réew mi. Dañu am ay chrétiens yoo xam ne, ma rappelé ko, école yi gën a baax Sénégal, ñun ñëpp xam nañ ko, c'est des écoles chrétiennes. Gis nga social, ma xamal ko nit ñi di ñu seetaan, am na bateau bu mag bu ñëw fii Sénégal année dernière balaa Covid bi di ñëw.
Mercy Ships.
Mercy Ships bi ñëw fii, ñun chrétiens yi ñoo ko àndi. Xam nga lan moo tax? Pour faj sénégalais yi gratuitement. C'est des chrétiens. Bateau humanitaire la, chrétiens yi ñoo ko def. Fi nga toog nii ak man, directrice su bateau bi ñëw na ba fii. Waa bateau bi ñëw nañu ba fii ndax xam nañ ma ñoom. Donc pour wax ni, boo déggee World Vision, ñuy wax World Vision, organisation ONG bu gën a mag ci àddina, mi ngi fii Sénégal di tabax ay forage, di aider pauvres yi, di financer ay projets pour le développement social. C'est des chrétiens. Donc chrétiens yi ñu ngi ci réew mi, bokk ci réew mi, di sukkat ci réew mi, di liggéey ci réew mi, am ay entreprise, di dimbali réew mi ngir mu jëm kanam. Donc ça fait que il faut que ñu respecté wante, ñun chrétiens yi ñu respecté musulmans yi, jàppaleen ni ëppalewu ñu leen dara, gënaluñu leen ci dara, gënuñu leen ci dara. Musulmans yi aussi jàpp ne du question de nombre moo am solo, question de nit ak nit, Question de bokk réew mi, bokk askan wi, nekk ci même peuple, yaa ngi dégg, juddoo fi, yaroo fi, ñun ñëpp ñu tabax réew mi, ànd ci jàmm ak mbëggeel bi ñu Yàlla jox.
moromam.
Man loolu laa gëm moo war a am entre ñun.
D'accord, waaye léegi gannaaw imam jéggalu na, nangu na ni li mu wax teguwul te tegu ko fenn. Taxaw na jéggalu, kon jàpp naa ni wax ji warees na ko mën a fàtte te jàll ci leneen. Maanaam woote ànd nekk benn. Yow en tant que leader d'opinion it, yaakaar naa loolu ngay woote.
Loolu laay woote. En fait, je dis que je ne dis pas que lu Imam Sall baalu nanguwuma ko, waaye il faut que baalu bu mu sincère. Mu xam ne ni muy waxal du ñu ay nit ñuy nelaw wala ay nit ñu dof. Réew mi, ñun chrétiens yi am nañu taxawaay fii ci réew mi, te ñun dañu farloo gëm ne relation bu ñu am ak musulman yi dara waru ko yàq te dara mënu ko yàq.
Effectivement.
Dégg nga? Dara mënu ko yàq. Ñu mel ni Imam Sall mënuñu ko yàq. Imam Sall ku tuuti la pour yàq relation bi Yàlla tabax, boole bi Yàlla boole musulman et chrétien ci Sénégal bi. Moom il est trop petit. Man si ça maay wax loolu, il est trop petit pour yàq loolu. Léegi li ma bëgg a wax foofu mooy mu xoolaat taxawaayam, mu considéré waat nu muy jëflante chrétiens yi. Loolu moo tax ma ne mu bañ a yem ci wax rek, mais ci jëflante yi, ci diggante yi, ci doxalinam, parce que ñun léegi dañ koy bàyyi xel.
Non.
Dañ koy bàyyi xel.
Non, kon non, ndaam jégalu na rek.
Non, il faut pas que la prochaine fois bu ko defee mën na andi leneen, te bëgguñu loolu vraiment ci réew mi, bëgguñu lu ñaaw ci réew mi.
Waaw, man jàpp naa ni ndaam jéggalu na, te fa mu ko waxee ñooñu jéggalu nañ ba jëwriñ wi, jëwriñ gi ñu dénk wàllu aada ak cosaan ak communication sax, moom it génn na rafetluwul wax ji. Jàpp naa ni yow en tant que leader d'opinion bokk ci communauté chrétienne bi it ak ñeneen sa yeneen morom yi bokk ci communauté chrétienne bi, war na noo mën a fàtte wax ji, ñu jàll ci leneen, jàll ci cohésion sociale bi.
Loolu la ñuy ñaan. Loolu la ñuy ñaan, Sénégal am jàmm, musulman bi, chrétien bi, religion bañ leen a yàqal. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Monsieur Mané.
Waaw.
Gis nga dem jumaa rek, ci l'islam sax doyul ngir jaamu Yàlla.
Lan moo doy kon?
Xam nga lan moo doy?
Waaw.
Ragal Yàlla. Man gëm naa ne l'islam, lu mu woote, lu mu wax mooy ragal Yàlla moo ëpp solo sax julli. Dëgg naa ndeysaan benn musulman, sama benn imam di ko wax benn jour, loolu dafa daw sama yaram. Xam nga lu tax? Parce que man des fois damay déglu ñoom tay bi soose seen Waaraate yi dama koy déglu, parce que des fois ñu wax loo xam ne c'est très important, nit ñi bàyyi ci xel.
Ñoom Taïb Socé.
Dañ la naan bàyyi fen moo gën sax julli wala woor. C'est la même chose chez les chrétiens. Il faut ngeen xam loolu. Dem église, yore say kii chapelet, di prier wala di woor, gis nga bu dee sa xol bi setul, li ngay prier ak li ngay woor yëpp amul benn njëriñ.
Boo ragalul Yàlla, ni ko imam bi waxee woon, sa julli sax Yàlla da koy seetaat. Donc loolu mooy wane ne religion warul yàq nit ñi. Xam nga lan moo war a defar nit ñi? Xol yi. Nuñ boole xol yi, ñu fonkante, ñu jàppante ngir Yàlla tax. Ñu bañ a jàppante ndax man maay majoritaire rek, man maay minoritaire rek, wala maa ëpp doole, wala man ëpp ma doole, wala maa am, wala man amuma. Sénégal ñun ñëpp a ko bokk di tabax. Voilà, donc may bëgg a souligner aussi benn aspect bu am importance pour jeexal. Peut-être xam naa ne yaa ngi bëgg a jeexal.
Waaw.
Aspect bi c'est important ma wax ko. Ñëpp dégg. Damay dégg lu bari ñuy wax ni chrétiens yi dañuy blasphémer bu ñuy wax Christ doomu Yàlla la, Christ doomu Yàlla la. En fait, li mu bëgg a souligner pour nit ñu comprendre idéologie bi tax ñuy wax loolu. Ñun ñëpp, ñun chrétiens yi ngay gis ci Sénégal yëpp, xam nañ ne Yàlla du jur doom. Yàlla jurul kenn. Wax ni Yàlla jur na kenn moom, loolu mooy blasphémer. Yaa ngi dégg?
Kon lu Yéen lu ngeen jublu ci wax jooju kon?
Yàlla jurul kenn. Très bien. D'abord, il faut savoir que du ñun ñoo wax ne Christa doomu Yàlla la.
Ñan ñoo ko wax?
Téere bu sell bi moo wax ne.
Ban téere la?
Bible.
Waaw.
Moo xamal ne Christ doomu Yàlla la. Christ doomu Yàlla boobu, fan la ko wéer? Pour Sénégalais yi, ngir Yàlla, ñi may suivre, ñu comprendre une bonne fois pour toutes. Boo demee bitim réew, buñ la laajee doomu fan la, nga naan man doomu Sénégal la.
Doomu Sénégal, waaw.
Doomu réew mi nga. Est-ce que réew mi moo la jur?
Non.
Déedéet. Bés bu Yàlla sàkk ma gis mag ku ma mën a ku ma mat bàyyi ci bus wala ci oto wala ci yoon, su ma koy nuyu dama ko ne baay, papa. Papa, na ngeen def? Dama koy sëggal ndax respect. Papa, xam nga lu tax? Respect.
D'accord.
Mais pourtant kooku may wax papa ci mbedd mi, respect rek a tax, mais moom juruma. Yaa ngi dégg? Donc mën nga tuddee nit baay, du fekk du wekkuloo ko ci jur na la wala géniteur la. Déedéet, mën nga tuddee nit baay ndax cër gi mu am ci yow ak cër bi nga ko jox, premièrement. Deuxièmement, li waral ñu naan Christ ci Bible bi ni doomu Yàlla la, dañu nekk foofu di xamal benn affaire bu am solo, te boo xam ne sax musulman yi ci téere Coran bind nañ ko fa, ci Bible bi bind nañ ko, ñëpp xam nañu ne Christ ba muy juddu ci xel mu sell bi la juddoo. Xel mu sell moo dugg ci Mariama, Christ daal di ñëw ci àddina.
D'accord.
Ñëpp xam nañ ne du géniteur, Yàlla moo génir def, nu ñu koy waxee.
Waaw.
Waaw, comme góor ak jigéen ni ñuy amee doom. Ñëpp xam nañ lool.
Waaw.
Léegi fii dañu bëgg a biral la divinité du Christ. Yaa ngi dégg? Pour biral la divinité du Christ, pour wone moom fu mu cosaanoo, ca Yàlla la cosaanoo. Ndax Yàlla xel la, te xel mu sell la.
D'accord.
Kon bu xel mu sell, xelub Yàlla defee Mariama am Jésus, te téere yu sell yëpp wax nangu loolu. Kon war nañ xam ne Yeesu Christ bi ñuy tudd naan doomu Yàlla la, dañu bëgg a wax foofu rek ne biral rek ne ci Yàlla sunu borom la cosaanoo. Loolu la. Waaye du ay Yàlla dakaa génie rek kii comme jur doom ak yooyu, ñun chrétiens yi musuñu ko wax. Te yaakaar naa ni bu ngeen ma seetaanee, mbokk Sénégal, na ngeen comprendre ni jubluwuñu ci woon ngir wax lu ñaaw wala def lu ñaaw wala def ay blasphème Yàlla sunu borom. Waaye dañu bëgg a xamal nit ñi rek ne ñun chrétiens yi dafa am fu ñu wekk sunu ngëm, te foofu noonu xëj na du ngeen comprendre lépp. Waaye may ñaax ñi nga xam ne ñooy suñuy mbokk musulman yi te ñu bokk ak ñoom fii Sénégal. Bu amee lu ñu comprendreul ci suñuy njàngale wala ci suñuy doxalin, ñu laajte ñu, ñu wax leen ko, ndax dafa am solo ñoom itamit ñu comprendre ñu. Man noonu laa koy defee. Man damay toog ay musulman, damay toog di déglu ay waaraatekat, te yenn saay ma déglu vraiment lu bari loo xam ne dama ciy jàng lu bari. Su may déglu Taïb Socé, damay jàng lu bari, lu bari laay jàng ci Taïb Socé. Loolu c'est important di def recherche.
D'accord.
Waaye bañ a rek di juger musulman bi wala di juger chrétien bi juste ci ngëm-ngëmam. Man boo gisee ma waxee ni sax, xëy na maa ngi yëkkati sama baat di wax moo yu bari. Dafa fekk rek dañu am blessure ñun chrétiens yi. Waaye nag may baalu askan bi. Bu fekkee ne li ma wax am na lu heurté nit.
Ñu xam ne jubluwuma ci dara pour juger Imam Sall, mais dama si jublu rek pour leeral ni ñun chrétiens yi, on est très content, très fiers de vivre et de cohabiter avec les musulmans. Ma génnee nag single bi pour wax ni mbëggeel moo gën a rëy ci jaamu Yàlla. Lépp loo def te defoo ko ci mbëggeel, bëggoo Yàlla sa xol, ngay dem di julli, sa julli amul njëriñ.
Amul njëriñ, d'accord.
Bu fekkee ne bëggoo sa morom, nga iñaane sa morom, iñaane ki nga dëkkal, sa dëkkandoo, iñaane sa frère wala sa sœur, di ko waxal lu ñaaw ci ginnaawam, sa jaamu Yàlla war nañ ko xoolaat. Te loolu, je le dis pour ñun ñëpp, chrétien bi ak musulman yi.
Musulman bi.
Ndax loolu maa ngi koy foroyee ci benn waaraate bu benn imam waare woon. Foofu laa jàngee wax boobu, mu ne bàyyi fen moo gën jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
La julli. Te loolu, c'est valable pour les chrétiens. Chrétiens yi sax war nañu retenir loolu: bàyyi fen ak bàyyi soxor moo gën dem ci église bi naan da ngay woor wala da ngay jaamu Yàlla.
Kon c'est valable pour tout être humain daal.
C'est valable pour tout être humain.
D'accord. Alors Bernard Sissa, ñu ñëw ci wàllu musique, parce que rappelons que aussi vous êtes un musicien.
Effectivement.
Et tey jii ñu bëggoon tuuti nga wax ñu ci sa projet artistique yi nga xam ni moom moo nekk ci sa kanam.
Génnee naa chrétien musulman pour feddali encore suñu coloré ak suñu diggante ñun ak suñu mbokk musulman yi. Single bi génn na. Barki démb la génn. Nit ñaa ngi koy gis, nit ñaa ngi koy partagé, nit ñaa ngi ciy wax. Après loolu maa ngi waajal beneen vidéo bu ma war a génne fii ak ci weeru koor gi, carême bi.
Carême bi, oui.
Ensuite maa ngi pare beneen tournée pour yeggali sama tournée nationale yi su rek. Su ma jógee foofu it, war naa dellu tournée européenne, parce que kale woon nañ ko, mais Covid bi moo ñu retardé woon.
moo leen
Ba léegi génnuma dëkk bi. Waaw, mais ñu ngi sant Yàlla. Vraiment ci projet yi di ñëw, maa ngi génnee benn featuring bu ma def ak Trinity, mu nekk groupe bu gën a mag Hollande ci gospel. Dama bokkoon seen benn album boo xam ne dafa jël meilleur album foofu ci seen dëkk. Loolo waral ñu def clip bi ak man, parce que dañuy génneewaat album bi États-Unis. Donc génn na déjà actuellement États-Unis. Maa ngi génnee tamit semaine bi nii benn vidéo ak featuring bu ma def ak waa Love Revolution. Donc ñooñu tamit seen vidéo dinañ ko partager, di ngeen ko gis. Bu Yàlla defee li yëpp jàll, Covid bi noppi du côté de l'Europe, dinaa dellu continuer samay tournée. Voilà.
Bernard Sissa, ñu ngi lay sant di la gërëm. Merci d'avoir accepté notre invitation. Sa kàddu gu mujj balaa ñuy tëj.
Di la sant, di la gërëm, monsieur Mané. Man dam la jaawaloon sax ak sunu buteur bi.
Sadio Mané.
Voilà, moom déggee sa tur ma ne Sadio moo may interviewé. Voilà, mais
Non, ñoo bokk Casamance gi rek, benn famille bi la rek.
C'est ça la famille. Jërëjëf. Di ñaan Yàlla jàmm aussi en Casamance, parce que da nga ko tudd. Di wax ni Sénégal, Casamance ci la bokk. Casamance yi du ñu ay étranger fii. Waaye ñu arrêté violence bi am foofu.
D'accord, jërëjëf.
Nañ ko arrêté, nañu dund ci jàmm.
Jërëjëf.
Ci jàmm la koom-koom di ñëwee. Ci jàmm la réew di avancer.
C'est important.
Fu mu toll nii, Sénégal am na position bu garaaw ci Afrique, surtout Afrique de l'Ouest. Bu ngeen xoolee, ñoo gën a stable instant bi nii.
Te Yàlla na jëm.
Côte d'Ivoire, économie la ñu ëppee woon, waaye suñu stabilité mi ngi ñuy jox doole ba fu mu toll nii àddina yëpp ñu ngi wax ci ñun, di seede ne Sénégal, c'est un pays de modèle. Kon may ñaan Yàlla ñu arrêté wax yi ñaaw yi, ñu arrêté conflit yi, ñu arrêté guerre yi ci biir, ci suuf, wax yu ñaaw yi, ñu defaru ngir Sénégal mën a naat, réew mi jëm kanam, doom yi, suñu doom yi, doomaati doom yi mën a barkelu, Sénégal nekk un pays phare en Afrique. Foofu laa bëggoon jeexale. Jërëjëf.
Merci beaucoup Bernard Sissa, merci beaucoup yéen tamit mbokki internet yi doon seetaan Seneweb. Mu nekkoon Bernard Sissa, woykat bu mag, mu doon àddu ci kaddu yi nga xam ni Imam Sall waxoon na ko jëmale ko ci communauté chrétienne bi. Moom nag joxe na ci xalaatam, jàpp na ni daal Sénégal benn bopp la, kenn mënee su ko xar ñaar, te jullit beeg chrétien beeg njaago beeg manjaago beeg soose beeg ñoom ñëpp dañoo war a mën a ànd nekk benn. Mu nekkoon benn waykat doon joxe xalaatam rek ci li nga xam ni carrément moo nekkoon actualité fii ci réew mi. Donc mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen yoon.